Léegi wird ci boppam nag dafa am ay waxtu yoo xam ne ci nga ko war di def. Mooy ñaari yoon lay doon ci bis bi, ci suba ak ngoon. Ñaari yoon ci bis bi, ci suba ak ngoon. Waxtu yooyu nag am na waxtu yoo xam ne ci nga koy jooxe, li naan joox. Xam nga waxtu julli dafa am waxtu woo xam ne mooy muxtaar, moom nañ taamu ci ku ko def. Boo amee ngànt ba bugg mënoo ko def, nga dem ci waxtu ñuy tudd daroor yi, mooy lu mënta ñàkk. Waaye itam bu la ñaar yooyu yëpp rawee, mooy mënoo defoo ko ci muxtaar bi, defoo ko ci daroor bi, nga xam ne daroor bi jeex na, fay mënu cee ñàkk. Kon wérdi bi boo ko xasee jël, day mel ne lu doon farata ci yow, nga xam ne waxtu bu jotee danga kaa war a def. Boo ko deful bu jàllee daroori bi nga def ko, boo ko deful bu jàllee nga fay. Muy lu am solo. Kon jàpp wérdi bi mat naa xam ne balaa nga cee dugg war ngaa xam yooyu ba noppi, doo cee mën a tàbbi, ngir boo ci tàbbee doo ci deltuwaat ginnaaw. Muy lu mat a bàyyi xel. Muxtaar wirdi wi bu dee ci ngoon yi mooy waxtu tàkkusaan bu duggee, bu nee waxtu tàkkusaan dugg na rek, foofu waxtu wirdi bi dugg na, waxtu wirdi bi dugg na. Moo xam da ngay julli tàkkusaan ba noppi daat koy def, moo xam balaa tàkkusaan a jot lu néew néew nga def ko. Waaye li am solo mooy balaa nga ko def moom tàkkusaan dugg. Kon li gën a wér mooy da ngay julli tàkkusaan ba pare daat koy def. Loolu mooy jël beenu muxtaar bi. Loolu muxtaar bi nga ko war a defee bu dee ci ngoon yi la moom, mooy bu waxtu tàkkusaan duggee ba keroog gee di jot, loolu mooy muxtaar bi. Li tàmbalee tàkkusaan ba keroog gee di jot, loolu mooy muxtaar bi. Loolu foofu mën nga faa def wird bi. Waxoon naa leen ne wird yi ñaar yoon nga koy def ci bis bi. Kon bu dee ci ngoon yi moom li tàmbalee tàkkusaan, bu dee ci muxtaar bi li tàmbalee tàkkusaan ba gee, loolu mooy muxtaar bi, mooy liñ ci taamu. Bu dee daruuri bi mooy li tàmbalee gee googu ba keroog fajar di xar, muy njël diggante boobu mooy daruuri yi, mooy li nga xam ne mënta ñàkk nga def ko. Lu weesu lool nag, loolu fay lay doon, danga kaa war a fay. Waaw, kon loolu mat a bàyyi xel la. Beneen waxtu bi muy ñaareel mooy suba gi, mooy li tàmbalee ci suba, mooy boo jullee suba ba noppi mooy suba gi, boo jullee suba ba noppi ba keroog jant di fenk, loolu mooy muxtaar bi, mooy jant di fenk, mooy jant di génn, loolu mooy muxtaar bi. Daruri bi mooy li tàmbalee jant bi fekk noonu ba keroog zawal. Zawal mooy bu jant bi jàllar bi ko ba dem ci diggu asamaan si, mooy lu jiitu rek peu avant, maanaam lu jiitu tisbaar di jot daanaka foofu, loolu moom mooy daruri bi. Bu loolu weesoo nag, loolu fay lay doon, la ci des yëpp fay lay doon, mooy gannaaw tisbaar ak yooyu, loolu fay lay doon, danga koy fay. Muy lu mat a bàyyi xel. Am na fu nuy waxee ni, fu sëñ Mamadou Bachir di waxee ni wa waxtuhu l muxtaaru baada al asri li maghribin wa didduhu lil fajri min saxarin muxtaari ay min sudus alayli tuluuci wa diddu xis. Waaw, wa man faatahu al adaau fa alayhi al xadaa luzuman abada wa laysa lil xadaai xaddun yantahi ilayhi lakin an dawaa'i yantahi. Loolu la Sëriñ Basiir wax ci wàllu googu. Kon waxtu yooyu noonu koy defee mooy li ma ko expliqué woon ci sànq.